Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Salaamaaleykum mbokku internet Feeling Dakar TV. Tey nag dañu seet si woon suñu sang di Serigne Modou Mbacke. Serigne Modou Mbacke, borom Daaru Salaam, borom Gaawaan, di sët ci Serigne Cheikh Anta Mbacke. Ñu ngi lay dalal ci Feeling Dakar TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu waa Feeling Dakar TV, ñu ngi leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu yaakaar tey ëllëg di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di santaat borom Daaru Salaam, maam Cheikh Anta borom Gaawaan, di am mbégte bu baax ci seen teewaay fii ci kër gi.
Jërëjëf Mbacke. Mbacke, fan yi ñi ngi dégg ay wax li jëm ci màggal gi, màggal Touba bi nga xam ne ñi ngi koy wàcc, àdduna yëpp di ko wàcc, murid di ko wàcc. Ren mu am contexte bu si nekk muy Covid 19 bi, ku nekkaa ngi wax nag. Mbacke, ñu bëggoon am ay leeral tuuti ci màggal gi ak corona gi, ndax gars yi ñi ngi naan màggal gi dina am ak du am ak ñun duñ ciy xaar muriti Mbacke.
Waaw, ñuy nuyu waa sax Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fii lool te wér, di ko ñaanal sëñ Cheikh Jëm Fall ak képp koo xam ne kilifa diine nga ci réew mi, di ñaan réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm. Question bi nga ma posé nag, sawar naa ci tontu gi, ndax ñun murit ku ñu xam-xam ne ndigal rek la ñuy déglu, te Serigne Touba Cheikh Mountakha waxloo na ki nga xam ne mooy porte parole yoonu murit di Cheikh Bass mu Cheikh Abdou Khadir Mbacké, xamal na ko màggal gi dina am. Waaye de comme que dafa daje Covid 19 bi, du tee danañ ci jël ñun li ñu war a def mooy suñu mesure barrière, ndax kuy ñëw sëñ bi dana na nga wut masque andaale ko. Yaakaar naa ne sëñ bi wax na leen ku fi ñëw dañ fi fekk ay jumtuwaay yu doy yoo xam ne comme yi nga xam ne soxla nañ ko, dañ koo fekk. Ba démb rek maa ngi jekkoon teg koo xam ne ci organisation bi la bokk, mu ne ma am na benn taalibe bu jaayante lim jaayante ci masque. Yaakaar na ne Touba gépp jàpp ne dañ doon mën a am ay masque yoo xamee ni que dinañ ko dana doy daal. Waaye teewul taalibe yi moom li sëñ bi wax danañ ko def. Màggal gi nag dana am incha Allah, ci kartanu Yàlla dana am. Ren nag safar bi dafa am wuute, ndax safar bi sëñ bi dana nan defee lépp une semaine fële ci, ñu def ko une semaine fële ci fi nga xam ne mooy Masaalik Jinaan. Noonu la ko sëñ bi soppee ren ci ndigalul sëñ Touba Cheikh Mountakha, moo ko Cheikh Bass mu jàllale ko. Waaye màggal gi moom incha Allah ci kartanu Yàlla, loolu kenn mënu ko fomm, ndax ndigalu sëñ Touba la. Sëñ bee ne moo liggéeyale boromam ba am ndam, ne ñëw leen Touba sant le ma Yàlla sama borom. Koo xam ne sama mbég sa mbég la, ñëwal Touba sant le ma Yàlla sama borom ngir li ma sama borom defal, mu bëgg bokk mbég mi ak yéen mu yaatu. Kon màggal gi moom ñun murit ndigalu Sëriñ Touba la ñuy déglu, te sëñ Mountakha joxe ndigal. Ñaare boo déggee ñu ne aj màkk amul sax ren, loolu célébré bi amoon foofu ak ni nan umra yooyu yëpp amul. Waaye nag teewul sëñ Touba moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sëriñam, waaye ñun sëñ Touba mooy suñu sëriñ. Sëñ Touba nag moom ndigal li mu joxe muy sëñ Mountakha mooy ñu màggal Touba incha Allah 2020 fële ci Touba. Ñi ngi woo murit yëpp, jullit yëpp, ñu fekk ñu Touba, ndax sëñ Touba bu ne woon du am du am, mooy sëñ Mountakha. Ndegam dina nee na dina am nag, dina am.
Waaw, yaakaar naa loolu leer na, te tamit information yi ñu ci jot tamit leer na. Li jëm si safar ki niñ ko daan amee fii ñi nga xam ne Ndakaaru ren, comme ni ko Mbacke waxee, xalif bi nee na nañ ko def une semaine fi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan. Kon nañ ko déggandoo doonu. Mbacke, waaw, sa dernière kaddu, sa dernier mot, loo ñuy soññee.
Waaw, ñu gën a góorgóorlu rek ci ñun ndaw ñi, gën a góorgóorlu ci li nga xam ne mooy liggéeyal sëñ Touba bi. Ñu gën ñu ngi doon góorgóorlu na xam, waaye nañ ci gën a góorgóorlu te xam ne ñun sëñ bi bi mu wootee ñëpp loo. Waaye boo xoolee Sëriñ Touba mi nga xam ne moom la ñu yaakaar, bi mu am 40 ans la dem ci géej gi, kon ci ndaw la demee ci géej gi. Waaye ñun ndaw ñi sëñ bi dañoo soññ ci ñu jaamu Yàlla ak liggéey ak fonk suñ ñaari waajur, te itam fonk liggéey, fonk jaamu Yàlla, te bëggante, tàppe xol yi doon benn. Te réew mi it ñu ngi ñaan suñu borom def fi jàmm, def fi sutura. Sëriñ Touba Cheikh Mountakha yàgg fi ak sëñ Cheikh Jëmb Fall ak xalifa général yëpp. Di ñaanal waa Daaru Salaam gépp, di ziar ñëpp, di ziar réew mi yëpp, di ziaraat ñi nga xamee ni que ñooy waa Feeling Dakar TV, di leen ñaanal presse bo bi suñ borom def ci ñu koy dégg ci àdduna bépp, ci barke Cheikhul Khadim, barke Maam Cheikh Anta. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbacke.
Waaw, kon kàddu yi ñu ngi noonu, rafet na. Li lañ leen indiloon tey, seet si woon suñu sang Sëriñ Modou Mbacke moom suñu Cheikh Anta, borom Daaru Salaam, waaw, borom dërëm ak ngërëm. Kon ñu déggoo ko ndoonu, wasalaamun ala mani tabaxal huda. Waaw, ñu woyal waxtaan bi ba léegi, ànd seek suñu jëwriñ Moussa Diop, di kenn si waa kër sëñ Ahmadou Aras, sëñ Ahmadou Aras bu sëñ Souhaïbou, sëñ Ahmadou Aras bu sëñ Fallou bu sëñ Muntala. Jëwriñ Moussa, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la laaj ci màggal gi nga xam ne si lañ jëm ak li ci gars yi di dégg yëpp fan yi, wax ji màggal gi dina am ak du am ak mesure barrière yeeg loolu lañ ci ñëwoon ci jël si sa avis, jël si sa xalaat.
Onsi billah, bisimilah, ina wal yàlla. Waaw, ñu ngi bokk ci daayira Isbul Xaddim bu sëriñ Mouhamed Aras Mbacke. Mouhamed Aras Mbacke, waajuram bu góor mooy sëriñ Fàllu bu sëñ Mourtala, waajuram bu jigéen mooy soxna Mam Marème bu sëriñ Sohaybu. Waaw, man maay jëwriñ Isbul Xaddim bu sëñ Mouhamed Aras Mbacke. Waaw, li ñu laaj de, wax dëgg yàlla neex naa tontu, ndax daanaka sëñ Muntaxa tontu na ci bërki démb rek. Moom li tax ñuy wax ay mesures barrières rek yooyu noonu, wax dëgg yàlla ñun lijjanti wuñu loolu, ndax sëñ bi nee na corona moom kii la comme ñun rek, jaam la comme ñun. Suñu borom moo ko wax, moo ko sant muy def, ñun it suñu borom sant ñu ñu war a def. Kon comme jaam la comme ñun nag, wax dëgg yàlla lijjanti wuñu ko. Waaw, ñun màggal gi moom ci kattanu yàlla dañuy màggali ak nu màggal gi mën a demee. Su doon dañuy dem des fa sax, dañuy dem des fa, kattanu yàlla.
Jërëjëf jëwriñ. Léegi yéen ñu xamoon leen si wàccaay gi ni ngeen ko doon waajee safar seek, waaw, deming beeg, est-ce que dina am lu ci soppeeku ren?
Waaw, safar yi dina am lu ci soppeeku, ndax sëñ bi dafa joxe ndigal, sëñ Muntaxa dafa joxe ndigal ne nan ko defee Masalikul Jinaan. Moo tax muy am lu ci soppeeku, mooy du am ci mbedd yi, du am ci quartier yi, lépp murit yëpp dañuy dem Masalikul Jinaan defe ji ko fa. Waaw, ci ndigal nag la ñuy tënku, ndax maam Cheikh Rafal dafa waxoon ne ndigal caabi la, su ëppee du tijji, waaye su yeesee du tijji. Comme sëñ bi dafa joxe ndigal ñu defe ko, ñu dem defe ji safar bi Masalikul Jinaan, Masalikul Jinaan la ñuy dem defe ji ko safar bi. Waaw, waaye su weesoo nen daan demee ak lépp lu ci daan am, dara du ci wàññeeku, day yokku kay. Waaye su dee suba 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 sax pare nañ pour dem suba, incha allah.
Waaw, kon kàddu yooyu ngi noonu, ni ko murit yëpp di waxee rek, ñëpp benn kàddu lañu am, ñëpp si tënk dañu tënk ci ndigal di déglu sëriñ Muntaxa Basiru. Ndeem màggal gi dina am, ndeem màggal gi dina am, ndax CRD yi lépp def nañ ko, gars yi ñi ngi ci wàccaay gi, mesure barrière yi murit si ni ñu xamee murit muy jëfe ndigal ak respect ak set, dinañ ko matalee noonu comme niñ koy amee chaque année. Waaw, kon mu nekkoon waa Feeling Dakar TV ñëwoon fii jël taataan ay wax ci jëm suñuy jëwriñ ak suñuy sang. Waaw, mi ngi noonu, jëwriñ Moussa, ñu ngi sant di la gërëm.
Waaw, ñu ngi leen di delloo ziar, di leen sant yéen ci taxawaay bi nga xam ne nii am ngeen ko ci màggal gi, te am ngeen ko ci mbokku taalu ba yëpp it. Waaw, di leen ñaanal rek seen kii bii nii dem ba nekk télé bi nga xam ne moo jiitu ci Sénégal, ci barke Serigne Touba, ci barke weeru safar bi ñuy waaj a dugg. Waaw, sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax, ñu ngi sant ñëpp nag di leen gërëm. Wasalaam.
Waaw, ñu ngi waat di woyal ba léegi ak suñu tournée concernant màggal di màggal Touba bi. Ñu fekk si nag suñu benn xarit, xaritu Sénégal yëpp, suñu benn tamit mbokku taalibe, ñu gën ko xam si Diaw Ketchup. Diaw, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci Feeling Dakar TV.
Waaw, maa ngi leen di fay yéen ñëpp waa Feeling Dakar. Waaw, di rafetlu liggéey bu baax a baax.
Waaw Diaw, waxtaan bi tey dafa tënku ci màggal Touba bi ak contexte ren bi muy Covid 19. Si gars yi di wax màggal gi dina am ak du am, mesure barrières yi, loolu en tant que mbokku taalibe, en tant que sénégalais, en tant que koo xam ne chaque màggal da nga daan dem Touba, loolu ndoo ci xalaat ak nuñ koy noo koy préparé?
Waaw, di ko préparer comme ni ko kilifa yi waxee rek, tënku ci ndigal li, maanaam ñi nga mesure barrières yi, ah, kuy dem nga ngàndaayoo sa gel, yóbbu sa masque yu doy. Waaw, bu ko defee ñu mën a màggal ci jàmm, ñibbisi ci jàmm, te xam naa ni loolu mooy am sax bu neexee yàlla, parce que màggal dafa doon bis boo xamante ni moom bis bu diis la. Donc ñun mënuñ lu dul ñun faw ñu dem, faaw ñu dem. Donc nag bu dee dañuy dem, nañ demee ci kii yoo xamante ni condition yoo xamante ni ku nekk dina fa bu fa jógee dina mën a mucc quoi.
Waaw, kon foo ñu dem, Bu ñu demee, ñu yóbbaale conditions nécessaires yi nga xam ne bu ñuy ñëw du ñu indaale lenn luy lore. Waaw, comme màggal la ñu ne te Serigne Touba sax xam nañ yoru luy lore, yoru ko, ndax tamit ay mbindam lépp day faj. Maa shifa min kulli daa, lépp a ngi fi. Waaw, Serigne Touba léppam saafara la. Waaw, kon Jaw, lan ngay dénk sa mbokku taalibe yi? Lan nga ñuy dénk tamit? Lan ngay dénk tamit waa Sénégal?
Waaw, mbokku taalibe yi, dama leen di dénk ñu tënku ci ndigal yi nga xamante ni suñu kilifa yi moom la ñu tegal. Waaw, ñu di ko jëfe te ñu protéger wu bu baax a baax a baax, parce que jàngoro bi mi ngi fi ba tey. Donc képp kuy dem, maa ngi lay ñaax davantage nga protéger wu bu baax a baax, sàmm sa bopp, parce que sàmm sa bopp fa la lépp commencé. Boo sàmmee sa bopp rek, di nga mën a aar sa bopp, aar ñi la jege. C'est très important, parce que am na ñoo xamante ne dañuy màggali te ay borom seen at dafa ay màggat lan, donc feebar bi baaxul ci ñoom bu baax a baax. Donc nag ku ne aar boppam bu pare aaraale ñi ko jege, parce que foo nu dem nag. Waaw, parce que bis bi moom foo nu dem. Waaw, faaw nu dem.
Waaw, kon leer na, kon leer na. Foo ñu dem, kàddu yi yaakaar naa benn la. Lépp ñu tënku ci ndigal xalif général mi fi teewal Serigne Touba. Diaw, Feeling Dakar TV.
Kontaan naa ci yéen de, liggéey baa ngi rafet, yàlla na seen jàmm yàgg. Waaw, Feeling Dakar kenn du yéen. Waaw, doxal leen rek.
Loolu leer na.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.